La lamb bu des 4 jours, 3 jours, athlète bi si yenn condition la war a mën a nekk Jour làmb jëm?
Noppalu. Noppalu, relax. Le matin tu te réveilles, nga dem footing, daw ndànk, ñëwaat. Cardio bi warut nelaw en 4 jours. Cardio bi warut a nelaw. Bu nelawee rek dootoo ko defati.
Kon ins bi waratuñ dugg musculation, waratuñu contact?
Non, réveil musculaire am na, mais ay corde ngay wut, ay élastique ngay wut, corde élastique. Élastique yi nag dafa am ay poids yu différent yoo xam ne nga koy tirer. Moom mooy def genre musculation boo xam ne bokkut ak nga jël poids bi di aj, nga xam ne da ngay amaale flexibilité en même temps. Nga def ay burpees, daanu jug, daanu jug, daanu jug. C'est des moments de répétition. Mais kañ nga ko war a def? Ma ne la 8 heures, 9 heures bi nga war a bëri, moom nga ko war a def. Sa yaram nag commencé nag di mémoriser ne heure bii dafa war a fekk saa su ne ma yeew, parce que mbër yi dañuy def erreur: contact ngoon 7 heures, 8 heures pare nañ. Ça veut dire ñu dem kër ga, seen yaram dee na, noppalu lay bëgg. Mais bu fekkee ne noonu ngay contacter te sa làmb war a doon 8 heures, 9 heures, frérot, 8 heures, 9 heures bu fekkee ci làmb bi sonn nga. Maa ngi déglu sa yaram, maanaam sa xel mi dana bëgg bëre, mais yaram bi danaa la non, néew ma fii, maa ngi jégalu, heure noppalu loo waay maam.
Kon 3 jours yi des, benn séance boobu rek lañ war a def.
Waaw, mooy séance bi gën a am solo. Yeewu, tàngal cardio bi, def footing boobu en une heure de temps, coob, nelaw, noppalu, noppalu, dallu.
Mais da ngay gis mbëri jour làmb ji, combat yi mag yi nii, midi, 13 heures ñi ngi si biir stade bi, nga war a bëre 21 heures wala 20 heures.
Waaw, loolu moo leen di perteloo seeni fraîcheur. Mais boo amee entourage bu baax, daa am benn période boo xam ne ni kenn du la gis avant ngay tuus. Maanaam période boo duggee ci làmb ji ba yëngal làmb ji, wër-wëraat, ñëw nekk ci say débat dépp. Après say débat dépp da ngay toog, tekki ngeen di ndànk, bàyyi mu yolom, sa circulation sanguine jàll comme il faut. Xam naa doo mën a for bët, mooy li ñuy wax sieste du la dal, mais au moins tu te récupères. Nga jël benn banane, c'est de l'énergie. Nga naan sa jus d'orange, c'est de l'énergie. Te bu fekkee ni da nga tàmmoon ay 15 heures, 16 heures, fekk ngay laal sieste, nga laal sa caféine bu baax, tranquille. Mais nag ça dépend ce tube digestif nu mu koy jëlee, douche yi ndax jege na la, jegewu la, ndax nit ku tàmm dem douche nga lu ëpp ou non, yooyu yëpp day jouer. Li ngay naan tamit, da ngay dem sawi douche, ndax saw bi amul lu mu lay yàqal ci côté gàllaaj bi, yooyu yëpp da nga koy calculer.
Mais li ngay lekk tamit warul bokk ak li ngay lekk comme tous les jours, jour combat.
Non, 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 parce que déjà même temps mën na doon li ngay lekk tous les jours, mais day fekk ne nga nekkoon ci régime boo xam ne nii loolu la. Parce que boo lekkee loo xam ne nii tey say ancêtres gëj nañ koo goûter, da lay jox benn goût amer, goût amer bu xaw a sucré boobu noonu, automatiquement war na laa mën a forcer nga dem douche facilement, wala nga am biir buy metti. Ça arrive, on consomme des affaires yoo xam ne nii tey au dernière minute da ngay gis ne am na benn goût bi c'est un peu sucré, benn instant nga commencé sentir ay jam-jamu biir, ça t'amène aux toilettes. Te bu fekkee ne sa ngemb bëggut loolu nag.
Des fois tam da ngay gis si biir làmb ji mbër buy échauffé wu, daw ba ñàkk, nga gis day ñëw, gars yi jël butéel sotti, loolu tamit.
Waaw, loolu comme li may wax rek toujours, day mel ni nga yor kaasu ataaya.
Dugal ko
dugal ci frigo bi ba mu sedd, nga génn ko, jël ndox mu tàng ni ko ci sër, day toj.
Waaw.
Loolu contradictoire la rek, nii la rek maanaam. Mais loolu yaakaar naa ne seen côté stress fi muy toll ak seen circulation sanguine ni muy dawee du leen affecté de trop.
Duñ ci bàyyi.
Ils sont dans l'adrénaline déjà. Mais nag mën nañ caa jaaree, bu ñu fa jógee daal di soj. Jàll nga soj tranquille, mais yàqulu leen dara ci seen bëre.
Ah.
Waaw, yàqulu leen dara ci seen bëre.
Est-ce que loolu du tax comme buñ la dóoree ni nga gaaw a nàcc wala genre affaire yooyu?
Non, maa ma jox la exemple match de boxe, da ngay gis gars yi boxe, ñu jox leen pause, temps de pause, waa ji indi glace gi, glace lay indi teg ci bopp bi.
Pour refroidir ko, jox ko plus de fraîcheur. Loolu xam-xam la, tout simplement, tu vois. Maanaam nga jël glace bi teg ci dënn bi, day récupérer plus vite, day gën a day amal fraîcheur bu bees.
Mais mbër si biir stade, mbër mi lan moo war a mën a nekk échauffement am?
Seen fecc boobu rek doy na, li ci des yëpp étirement la war a doon.
Ok.
Buñ paree seen fecc bi, dañuy étiré wu, commencé nag dox ay longu pas di wër. Loolu te actif. Te actif. Des fois da ngay gis mbër bu demee stade, dugg fa 13 heures, 16 heures mu commencé touche, 17 heures mbër mi sonn na, ñibbi këram rek la bëgg. Le post stress bi nga xam ne ni da leen topp dafay am deux façons: la façon positive et la façon négative. La façon positive mooy quand booy demander yow yaay kan toujours wala loo war a bëri. Loolu day doon loo xam ne nii tey da lay suivre ba arbitre bi même buy siffler, da ngay gis ne mbër mi pour mu teg tànk bi juste normal day metti, tànk bi da nga koy gis muy trembler, mu koy teg naan nii mel lu yàkkamti. Loolu post stress bi moo koy def. Mais mbër bu préparé normal bu ñëw taxaw day relaxé, ñëw relax, xam na lu mu bëgg a def, comme xam na déjà qu'est-ce qui va se passer, il prend son temps.
Mais est-ce que pression dina am impact ci combat?
Ñoom ñaar ñëpp am pression.
Non, pression quoi, ci athlète, est-ce que dina am impact ci combat bi?
Waaw, am na côté positif, am na côté négatif.
La mooy côté positif bi?
Côté positif pression mooy quand tu as envie de gagner et tu sais comment gagner, nga xam nooy def pour gagner, maanaam indi nga sa game plan bu wóor, mu leer na lii moom nga préparé. Il y a une pression. La pression, c'est quoi? Kañ la arbitre bi di dagg jéng yi ak les premiers pas yi ngay def pour yegg ci li nga bëgg. Pas nga daana gum ko, mais yegg ci fi nga bëgg, nga mu leer la fii boo fa yeggee rek maanaam sa xel dal na. Pression bi ci diggante boobu lay ne. Léegi le côté négatif mooy arbitre bi ne prip, la nga jàngoon yëpp réer. Ah, parce que des fois da ngay fàtte li nga liggéey ndax la ndax pression.
Xaaroo si combat intense bu intense bu métti, xeex bëre.
Léegi nag loolu noonu munul am ci diggante Ama Baldé, Modou Lo.
Ah bon?
Non, ñoom ñaar ñëpp ay sàcc lañ, ay sàcc lañ. Maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo am pexe yu bëri. Xam nga jàppante dafa am, maanaam ñi xam ne ñoo am pexe yu jàppante, bloqué la ba du bëri, tëj sa bëri, mu leer la te daanu. Mais ñoom ñaar c'est différent, ñoom ñaar ñëpp c'est très différent. Dañoo am caay-caay yu bëri, am pexe yu bëri. Ama am na fu muy yegg Modou Lo, Modou Lo du jugaat, day tëdd. Modou Lo am na fu muy yegg Ama Baldé, Ama du bouger, day rëpp. Fii angle bi du ko bëree, angle bi lay bañ, te pourtant da cee aayoon. Mais jamono ji angle bi waxu ci dara muy Modou Lo. Ndax Ama dana bëree wet bi? Ma ne lu du bëree wet bi, xalaatu ko. Ndax Ama Baldé xaar la gën a mën ci kaw bëre wala songu la gën a mën ci kaw bëre? Ndax Modou Lo mën na songu ci kaw bëre? Ndax Modou Lo xaar la gën a mën ci kaw bëre?
Mais chroniqueur yu bëri dañoo ne combat bi attaquant la ak défenseur.
Waxuñu dëgg.
Mais boo seetee coach Ama moo ëpp li muy attaqué que Modou Lo.
Du question moom laa leen di waxaat. Gis nga fii moom laa gis nga ñiy analyser sport ni xaaj bi yëpp xamuñu tous. Barki Yàlla, c'est que en fait ñoom dañuy fekkee mbappat, dañuy fekkee mbappat, xam Ama li muy bëre, xam Modou li muy bëre mbappat. Modou Lo c'est un attaquant, nit ñi bàyyiwuñ ci xel ne Modou c'est un attaquant. Neel kay virtuellement doo ko gis mu avancé ci kaw mbër, vrai ou faux?
Dëgg la.
Modou mooy wàcce gardam pour nga ñëw yéeg ci kaw. Kon virtuellement li ñu gis nii da nga naan Waa ji moo ko song, mais Modou moo ko may porte bu mu ko songoo.
Mais xam nga, bu ñuy wax attaque, mooy attaquant, mooy koo xam day concrétiser. Boo seetee Modou kii li muy song ni daal ëpp ko Modou.
Frère, un aspirateur bi nga yor sa biir kër. Ah.
Waaw.
Moom mooy ndax mbalit mi moo koy attaqué wala mooy attaqué mbalit mi? Aspirateur, dama lay laaj.
Moom.
Waaw, aspirateur bi xam nga moo lay mucc.
Waaw.
Modou Lo, il aspire, te loolu c'est des points forts d'un combattant.
Mais aspirateur, est-ce que attaquant la aussi?
Mais oui, c'est un attaquant. Il attaque. Attaquer dans la version de combat, c'est pas avancer sur la personne seulement. Parce que dans les combats, da ngay am lu ñuy wax les quatre points cardinaux. Ça veut dire que bu ma nekkee est, ouest, nord, sud, fépp c'est une position boo xam ne nii c'est une position de force. No matter what, une position de force. Maintenant, bu ñu taxawee, arbitre sifflé, ma wàccee sama garde pour nga ñëw toucher sama kanam, je t'ai dit eh kaay ñëwal jël dóor ma, mën nga maa laal fii dóoral.
Kon on peut dire Ama Baldé attaquant de métier la, Modou Lo nekk faux attaquant.
Non, Modou Lo c'est un striker back, maanaam striker attaquant la boo xam ne ni tey dalay jox benn distance de pas boo xam ne nii même bu dee reculer da ngay gis ne benn pas lay def, benn tànk mooy def benn pas, benn tànk bi def beneen pas. Ça veut dire reculer amu fa presque. Ok, léegi bu fekkee ne Ama Baldé day attaquer, attaque ku Ama Baldé mooy këdduwu moto, maanaam benn tànk lay teg, xool sa réaction lal la. Soo toogee mu dóor bëreeg yow, soo dëppee mu siggiwaat ndànk tegaat beneen tànk. Yaa ngi comprendre? Donc ndax Modou day aspirer, ñu ne Modou c'est pas un attaquant, mais non, aspirer c'est attaquer. Ndax nag Modou bu fekkee ne dafa ñëw fermer gardam, kenn mënu koo dóor fenn, noo koy attaquer?
Mais tey jii nii Ama Baldé bu attaqué Modou Lo, lan moo ko si mën a fekk?
Ama Baldé bu attaqué Modou Lo, lan moo ko ci mën a fekk? Victoire mën na ko ca fekk, défaite mën na ko ca fekk. C'est un combat. Moom laay waxaat tey, Modou Lo bu attaqué Ama Baldé, défaite mën na ko cee fekk, victoire mën na ko cee fekk. C'est un combat, c'est normal. Daan ko Modou Lo kan la attaqué daan ko?
Ah, yow yaa ne attaquant la de.
Laaj attaqué laa xam nga yow bu ngay wax attaqué, maanaam tey nit ki tëb dem ci sa kaw direct, comme Balla Gaye bi muy attaqué Modou Lo xalaatu ñëw fa sax rek di calculer. Looloo waral Modou Lo reculer ba xamul fu mu taxawee ci géew, mu rëpp jugaat. Coup yi mu doon joxe amul benn coup boo xam ne Modou Lo siggi na xool Balla pour dóor ko, lépp ci sëgg la ko defee. Kon il a été surpris par cette attaque là. Donc est-ce que foofu Modou moom moo aspiré Balla? Ma ne la déedéet, parce que bi Balla di tëb ci kawam, Modou il était pas au courant, il était pas prêt ce moment là. Donc il y a une différence. Léegi moo tax ma ne léegi Modou kan la attaqué? Maanaam comme yéen ni ngeen waxee ci bët dem ci kaw mbër mi. Modou Lo Boy Kayré, Boy Kayré moo dóor Modou Lo reculé, aspiré ko, mu ñëw mu dóor ko mu daan. Vrai ou faux? Modou Lo Papa Sow, ñëpp dañoo yaakaar ne Papa Sow moo attaqué Modou, pourtant Modou moo aspiré Tafa, moo aspiré Papa Sow. Papa Sow dem di jëli la mu jëli sori.
Même Gris deuxième combat bi.
Jeex na. Lu tax Gris rëpp daanu? Da nga naan ku Modou Lo moo ko cuq daw génn saa waay di fërërëri. Donc qui était le déclencheur? Modou était le déclencheur. Ñu dem ci Paul Maurice, da ngay gis ne Modou day ñëw xoola teg benn pas ne ko taf cof ne ko taa, le Black Mamba, le serpent pa saa waay xol bi jug ne xaaral daw dàq ko yee. Mais daw dàq yi luy xew, Modou wet la koy bàyyee, gaa yaakaar na fa lay yem, mu dóor tànk, ñu ne waat nii mu sapp loxo continuer, fekk ne yow jeexal nga sa relance, jeex na tàkk bu yàgg, bu ne nii mu dëpp la. Nga gaa yi di xoolaat vidéo yi, di xool analyse plus côté sportif. Moo tax ma ne la boo fekkee nit mbappatam fekk bëreem 2006, 2007, 2008, 2010 ba 2011, ñu ñëw tey 2023, kenn ku nekk am na lu yokk ci yow, am na lu wàññi ci yow, moo xam muy Ama, moo xam muy Modou. Surtout nag ñoom ñaar ñëpp buñ toogee 5 ans bëriwuñ.
Mais est-ce que xalaat nga Modou Lo ñëw Contrairement que Ama moom mu ñëw attaqué Ama Baldé.
Bon, man li ma xalaat mooy tey Modou Lo bu fekkee ne dafa ñëw bëgg a taxaw xeex ak Ama Baldé, ah, Modou Lo du xeex, du yeggali xeex.
Pourquoi?
Mënul yeggali xeex bi.
Ndax lan, dafay jël coup wala?
Non, du question jël coup, parce que naa la expliquer, nee naa la encore posture Ama Baldé bokkut ak posture yeneen mbër yi. Xeex bu du maanaam, xam nga dafa am xeex yoo xam ne ni day neexoo, maanaam day juboo. Comme Eumeu Sène ak Gris Bordeaux bu ñuy raag, da ngay xam ne raag bi day juboo. Boo xoolee Gris Bordeaux bi muy xeex ak Modou Lo, xeex bi juboowul. Lu tax? Parce que Modou Lo, Gris Bordeaux da doon obligé di dóor, mais dóoram yëpp ci suuf la jëm. Tapha Tine bi muy xeex ak Boy Niang, da ngay gis ne dóoram yëpp ci suuf la ko mën a dóor, maanaam dóorut loo xam ne ni ci niveau am lay nekk. Kon tey buy xeex ak Ama Baldé, xeex boobu noonu jàppal ne bu démarré woo, Modou mooy gën a faree suuf Ama. Kon Modou gis ay tànki Ama mooy gën a gaaw Ama seen ay tànki Modou. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Kon seen xeex day juwaloo, parce que nag bul fàtte, nee naa la un boxeur boo xam ne ni tey am nga ay attitude professionnelle yu nekk ci yow, boo xeexee xeexu mbër bu jaxasoo rek, boo dof dofloo mu mën la ci xeex. Yaa ngi
Mais ñu si bëri loo comme du mbër boo xam ne day reculer quoi, day en arrière, day reculer. Tey jii Ama Baldé bu ko gëddee dox si kawam, mu taxaw dëggal boppam, est-ce que loolu lan moo ko si mën a fekk loolu?
Combat boobu day combat bi day jeex. Modou Lo koy combat bi kay dañ ci déplacé wu rek.
Warul dëggal boppam.
Déedéet, lu muy dëggal boppam, na taxaw dëgg, bu taxawee dëgg boppam moo combat bi jeex, te boobaa du ci jëlee victoire.
Ah bon?
Non, rotation kay moo ko ci mënal, rotation. C'est que am na loo xam ne xam-xamu xeex la tamit, nañu waxante dëgg. Rotation moo ko ci mën a génne, gauche droite, moo xam fu muy jël nag, ci gauche bi wala ci droite bi, wala nga reculer tout droit. Ban combat nga fi gis Modou Lo taxaw ne day xeex par la force ci digg bi? Mës nga ma koo wax? Amu musul am.
Moom Balla Gaye bu njëkk bi dafa dëggal boppam.
Da nga bëgg moo naan la vidéo boobu wala?
Boobu dafa dëggal boppam.
Da nga bëgg moo naan la vidéo bi?
Même deuxième bi sax dafa dëggal boppam.
Non, yéen a ngi réer, moom laa leen di wax, da ngeen di réer.
Dégg gaa naan Modou Lo looloo koy ñàkk loo.
Waaye loolu waxu supporter la rek, loolu waxu supporter la.
Balla Gaye parce que
Ay dëggal sa bopp yooyu yëpp ay waxu supporter. Dëggal sa bopp kay weesul nga jóge sa kër takk sa ngem bu ñëw. Neel boo amee faux programme, oui, xamoo looy defati, réer nga ci géew, mbër mi day dox ci sa kaw, mënul ñàkk. Nes bi muy dox ci kaw Ama Baldé boobu, Ama réer na, xamatul lu mu war a def. Keroog Malick Niang, keroog Malick Niang bi mu ñëwee tàkk ci kaw Ama Baldé, Ama dafa réer. Mais Ama bi mu retrouvé woo, lan moo xew? Bi mu retrouvé woo, dafa abandonné.
Waaw.
Dafa abandonné après. Dóoruñu ko dóor boo xam ne sax da koo kaw, moom moo abandonné boppam. Day am. Barki
Mais ñu si
ah
ñu si bëri combat à l'usure arrangé wul Ama parce que Modou Lo moo ëpp koof.
Loolu la nit ñi xalaat. Xam nga tamit nit ñi loolu seen problème, maanaam tey mën ngaa gis Eumeu Sène mu bëre am problème mu coffre, tey prochain combat bi day liggéey coffre. Tey nag Ama Baldé kañ la fi bëre woon am problème mu coffre? Mën nañ koo fàttali.
Mais Ama boo xoolee ñaari défaite yi mu am yëpp combat yi yàgg la.
Ban année la woon?
Moom ne 2010 la, moo guy gi 2012 su ma juumul.
Merci beaucoup. Ban année lañ nekk?
2023.
Moom Malick Niang seen combat bi ñu génn ñaata minute la durée? Calculer leen rek.
Waaw, xaw naa duré de.
Ñaata moom laay expliquer. Moo tax ma ne des fois nit ñi dañuy wax delluwaat ci 2012, dellul Modou Lo 2006. Modou Lo 2006 moo gën a weex de Modou Lo bi.
Modou Lo 2000.
6 moo gën a weex Modou Lo bi.
Ah bon.
Waaw, bah oui, parce que Modou Lo boobu am na lu mu bëggoon a prouver, am na lu mu bëggoon a wane.
Mais Mais est-ce que expérience bi ëppul est jamono ji?
te boobu la gënoon doon wane. Mais est-ce que xam nga l'expérience fait différence, mais l'expérience Te freine les pas aussi, parce que nag loo war a jël ci benn niveau bi, doo ko jël ci benn niveau bi, dafay am. Te bul fàtte ne Modou Lo bi, c'est un Modou Lo bu amoon ay blessure. Kon moo tax man la Modou Lo 2006 moo gën a weex Modou Lo bi. Modou Lo bu Modou Lo jeunesse la woon, Modou Lo bu pare ci làmb, Modou Lo bu déterminé ci làmb, Modou Lo bu bëgg a dem sori ci làmb ba fi mu yegg nii. Donc le gars, il a déjà été au plafond. Maintenant léegi Modou Lo ci lan lay war a bëre? Ci expérience, tàmm na ay tàkkusaani bis. Mais ñaata mbër ñoo fi nekk doon fi 15 ans roi des arènes, yàgg ci làmb ji lool, plafonné? Mais quand même daanu bu jotee da ngay daanu. Même moom, avant mu doon roi des arènes sax, dafa daanu daanuwaat. Kon on va pas me dire que ouais, Modou Lo bu 2006 moo ëpp cardio. Non, parce que Modou Lo bi muy gën a doon booy sax wanuloo endurance, amul benn combat bu duré. Vrai. Kon moo tax il faut pas gars yi di jëlee analyse noonu. Léegi da ngay xool mbër mi li muy entraîné lan la. Boo xoolee mbër mi li muy entraîné, type d'entraînement bi, mën nga ne ok, kii am na cardio lii, parce que pour nga def ko cardio lay laaj, ndax première 3 minutes yi rek dafa metti. Waxuma la nag nga war a def une heure d'entraînement. Foofu la ñuy analyser ci xam-xam. Mais gars yi dañuy delluwaat ba 2006, delluwaat ba 2012, naan la waaye contre guy gi. Mais boobu gis nga guy gi ni mu meloon.
Mais coach, Modou Lo entraînement physique bëri na si de.
Yaakaar naa ne waxuñu ne Modou Lo entraînement am physique bëriwu ci, te waxuñu ne Modou Lo amul cardio. Mais da nga ne nit ñi dane li nga wax, nit ñi dañ ne Ama Baldé Modou Lo ko ëpp cardio. Man leen def leen ndànk, nit ñi wax loolu dañoo xamut lan mooy entraînement. Loola dal 2012 ba 2024 ci cardio. Yow boo doonee footballeur nga arrêté, nga doon footballeur nga arrêté, exemple, boo reprendre da ngay defar sa cardio, da ngay am cardio. Sadio Mané bu fi gaañoo day toog ñaata jour entraîné wul, deful dara. Day ñëw defaraat cardio. Loolu kese la. Cardio da nga koy liggéey rek, liggéey la, du leneen. Ndax Ama liggéey na ko nag? Ok, loolooy question bi, foofu la wax ji. Mais amul kenn ku lu mën a taxaw ne la Ama amul cardio fii bëri wutaatu nombre de minutes ba mu bëree woon. Te bu leen fàtte ne Ama, lu tax sax mu amoon problème mu cardio foofu, amul problème mu cardio. Ama dafa ñëw bëgg boole xeex ak bëre, ene mooy daan di attaquer guy gi matin, midi, soir, bàyyiwu ko, teggiwu ko, tel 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 tel, mu dem ba xamutul nu muy gérer énergie, ci la soog a daanu. Ñaata minute la gaa yi bëre? Ñaata minute Ama Baldé ne di dóor guy gi, guy gi di reculer? Calculer leen loolu. Moo tax ma ne foofu nit ñi di utiliser seen xel yi, di bi seeni bët di xool. Nee na yow bu ma la waxoon dugal léegi nga daw dikkaat, daw dikkaat cinq fois, nga xool Ama 15 minutes, 20 minutes yi mu bëree guy gi, mënoo ko def. Nit ñi dañu indiwaat seen xel ci xalaat.
Mais combat bi, est-ce que xalaat nga si jàppante ngem bu bëre?
Mën na ne, waaye ngem bi ça dépend nuñ koy takkee rek. Ah, xam nga Modou Lo du jàpp ci ngem bu bëre wala seen wóolu. Waaye ci xel, Modou du jàpp mukk ci ngem bu bëre. Bàyyi ci xel bu baax. Déedéet, benn mbër la fi mës a jàppante ak moom ngemb ne day bëre, muy Baye Mandione, fàttalikul.
Si moo giri jàppante si nii.
Ba mais bëriwul.
Moom la dëggeer tamit dañoo ma si nii.
Waaw, mais bëriwul. Xanaa xamoo nga jàppante ngemb ndengeñente, defoo action, bëttoo, wéyale woo fa xattar bi woo, defoo dara, bëre woo. Ça c'est une bloc, et moment bi ngay bloqué ci ngay respirer, jëlaat sa suuf, après nii ñee ngeen bàyyante taxawaat.
Mais yow, jàppante ngemb bi, kan moo si ëpp sens?
Ñoom ñaar ñëpp ci ëpp chance. Ñoom ñaar ñëpp ku ne am nga ci chance, waaye nag ça dépend fal ngay jàpp ci ngemb. Looluy différence bi. Xanaa xamoo des fois mbër nga jàpp ngembam, mu leer na fi nga jàpp, moom ci jëmmi bopp xam na ne fi nga jàpp am nga poignée bu baax, fees na dell, dëgër na, da koy déranger bu waree def action. Loolooy waral mbër bi gën a ndengeñ, gën la koo xañ pour sa loxo dañ dindeeku. Mais ñoom ñaar ñëpp, kenn du jàngal Modou Lo nu ñuy jàppee ngemb, kenn du jàngal Ama Baldé nu ñuy jàppee ngemb.
Est-ce que kaw mën na am si combat bi?
Combat boo mës a gis ci àdduna ñu ne dóor am na, kaw mën naa am. Parce que ñu ma fi dégg nag ñuy ñaan naan kaw laa ji mën naa am kaw, wax naa leen ko, waxoo leen xam-xam. Ndax nag Bëre dóor kaw mën naa am. Day mel ni nga ne ma est-ce que accident war naa mën a am ci kaw tali? Mën naa am, waaw. Loo gisul day dal ci sa kaw.
Yow, ban côté nga ko gën
Ah.
Si ban côté nga ko gën a séentoo quoi, si ñoom ñaar?
Bu ma waxee loolu doon amateur, xam nga lu tax? Su Modou Lo wàccee gardam, bu ko Ama Baldé dóoree mu daanu. Ama Baldé bu wàccee gardam, bu ko Modou Lo dóoree ci point mu daanu. Yow.
Mais par rapport ak xeex laa la wax.
Moom laa lay wax nag, c'est par rapport ak seen xeex. Nee naa la déjà jubóowuñ, seen xeex moo jubluwut. Wax naa la ko, posture Ama Baldé ak posture Modou Lo ci xeex dañoo jubóowut. Seen xeex mënul jubóo, mënul ànd. Ñoom ñaar ñëpp dañuy am difficulté, ñoom ñaar ñëpp dañuy am difficulté xeexante ci seen biir. Moom laa lay tegal nii. Sinon da nga gis xeexu débutant, barke Yàlla.
Mais si wàllum arbitrage bi, boo xoolee genre événement yi nii, ñaare day am ay problème arbitrage quoi, comme récemment rek Sa Thiès ak kii. Yow, yan mesure de précaution ngay maanaam ngay suggérer gars yi pour jour boobu?
Bon, affaire bi yomb na. Ñu jël arbitre boo xam ne ni du tiit, du raf, faale wut Modou Lo, faale wut Ama Baldé, faale wut waa Pikine, faale wut waa Parcelles. Day ñëw def liggéeyam tout simplement.
Mais gars yi nañ des fois mbër yi dañuy jàpp arbitre.
Ok, mais arbitre yi tamit dañ leen fay kon ay millions, ñu dem wuti ay sëriñ bu dee loolu. Léegi nag moom laa lay wax, moo tax ma ne booy nañ yeey seen bopp, xam ne ñoom dañoo ami ndey, ami baay. Ama gënu leen ndey, gënu leen baay. Modou Lo gënu leen ndey, gënu leen baay. Ama du xubbu samaan, Modou Lo du xubbu samaan. Ama du Serigne Touba, Modou Lo du Serigne Touba. Ama du maam Dabaax, Modou Lo du maam Dabaax. Ay doomi Aadama Njaay lañ yoo xam ne ni bis day ñëw ñu naan inna illahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla na yéex. Kon nañ nekkaat nit, indiwaat seen xel ci kaw suuf, xam ne làmb sport la tout simplement. Jarut buñ ne Ama Baldé lii nga saagaay ndey, jarut buñ ne Modou Lo lii nga saagaay ndey, jarut ngeen di reyante ci seen biir ndax benn tàkkusaan. Waaye nag suñu borom danaan wax ne wal asri, ne giñ ne ko ci tàkkusaan, ne la innal insaana la fi xusri, mooy àdduna bépp ñàkk nañ. Waaye mu ñëwaat ne la waaye wa inna lazina amanu wa amilu salaati, ba mu des ñu gëm. Ana seen gëm-gëm? Wa tawaasaw bil haqq, ci dëgg ak muñ. Ana seen muñ? Ana seen gëm-gëm ak seen muñ? Bu ngeen jógee di revendiqué wu ne waa kër yenent bi ngeen, Yàlla ngeen gëm, Serigne Touba ngeen gëm, pëcc pëcc tàkkusaan, benn tàkkusaan mu jaral leen ngeen génn di agressé, di gaañ doomi jàmbur, di saaga doomi jàmbur, di wax lu leen neex carrément, loo xam ne nii génn na sport. Après bu ngeen ñëwee mel na du yéen, bu ngeen ñëwee di bënni bët di jooy. Mbër mi ngay topp, mbër mi ngay topp, mbër mi day liggéey.
Mais
Modou Lo day liggéey, Ama day liggéey.
Mais à part supporters yi tamit, accompagnant mbër yi, des fois genre organisation, genre manifestation yi.
Accompagnant yu mbër yi, dinaa leen ko wax: ku ci amul liggéey nga dem liggéey, ku ci sa nit xewle nga teewal ko ci tey, ci lan? Ci xel bu sell, ci xel mu dal, ci tey, ci jàmm ak salaam. Looloy wax ci kese. Man fii kilifa yi ma fi gis ñu jot a déraper yépp, moo xam mu jëm ci wàllum kër Modou Lo, moo xam mu jëm ci wàllum kër Ama Baldé, war ngeen a xalaataat tout tànk yi ne ci ginnaaw. Yéen am na loo xam ne bu ngeen ko sañee wax rek, tout tànk yi lan lañ sañee def? Jàmpaaka, xeex, raye, simol. Kon yéen kilifa yi, xoolaat leen seeni toogaay na leen. C'est que loolu dëgg bi, c'est que Sénégal dañuy wax gaa yi dëgg, mais dëgg bi boo ko bëggee dégg dëgg mooy booy yi nañ indiwaat seeni xel. Yow bu yow sa baay yorul lu doy, yoroo lu doy, sa yaay yorul lu doy, gis nga sa situation fi mu toll, mu leeral la yow war ngaa tekki. Mbër mi ngay jàppale daa bëgg a tekk, moo tax muy reyante boppam. Yéen a bokk koñ, mi ngi défendre sa gox, fonk nga sa gox, dëgg la, waaye nekkal nit ti indi sa xel ak sa xalaat, xam ne làmb ji boo ci deewee yaa perte, bu nga ci tëjee kaso yaa perte. Sport war naa mën a neex ba yegg beneen niveau, mais ci fànn bi ngeen koy jëlee baaxut, doxut. Jarut muy yegg police, jarut ñuy jamante, jarut sax ñuy saagantey ndey. Waaye mën naa la wax ne la Modou Lo yàlla na dóor Ama ba mu tëdd, Ama yàlla na dóor Modou Lo ba mu tëdd, waaye yéen waa Parcelles du ngeen dara, waaye waa Pikine du ngeen dara. Loolu sport la. Sama gars yi.
Ñoo mën seen gars yi, mais Ama Baldé laa faral wala Modou Lo laa faral, ba maa yow ñu wax ma jam la paaka wala ma génn taxaw di la saaga ndey. Loolu est-ce que yow kii toog jël temps sax du loolu, est-ce que mi ngi xalaat? Boo ma gisee keroog li xew Kaolack, ñu jël góor jigéen bi, nee nañ yaay yee duñ koo sulli ba di ko taal, mu mel ne moom mi ngi koy yëg. Góor jigéen bi yëgul loolu, dee na, dee na bu yàgg. Pour wax leen ñàkk kon weesuwut rek nga sulli nit, yaram bi yëpp a ngi xolleeku, yaa ngi koy sulli di ko xëcc, booy yëpp jël seeni téléphone nag di filmer. Mais ana sutura gi suñ borom wax? L'islam am na nu mu tegee loolu. Góor jigéen kenn d'accordu ci. Te bu ma gisee nit ku ci d'accord tamit, damay posé waat question bi: lan moo tax nga mën a d'accord ak góor jigéen? Mënuma comprendre. Góor Yàlla nga judd doon góor, waxuma la nag nga doon sénégalais ba pare yow nga gëm ne yow da nga war a doon góor jigéen. Mënul nekk. Pendant ma tête, c'est impossible, ça marche pas. Mais tamit acte barbare bi ci topp tamit, je le condamne, c'est méchant nag. Ay être humain lañ sum waa ji. Yàlla muy juger doomi aadama bu ne. Man mënuma juger kenn, mais am na acte yoo xam ne boo ko gisee ci jeunesse su Sénégal, 13 ans, 14 ans, 15 ans, gars yi di agir ci acte bi, mais on est quoi? On est des monstres. Dañu waxante dëgg, on est des monstres, frère.
Mais coach, est-ce que état amu si part de responsabilité aussi?
Mais yow, état dañ ko teg fële. Gis nga, état day fekk nga am kilifa. État, nee naa leen seeni doom ñoo leen ñor, doomi sénégalais yi ñoru leen. Ñoom seeni doom ak seeni tekki ñoo leen ñor. Te ñoom li leen war ñu ngi koy def saa bu ñu xëyee, mooy lan? Duusal seeni poos, protéger seen njaboot, di leen voyager la, di leen yóbbu fu ne. Ñun ñu nekk fi nag di bandi bandi lu naan ñoo bëgg Sénégal, di kërti kërti, nga dee ci sa ndey ñàkk, sa baay ñàkk. Du mujj fenn, du mujj fenn. Sa ndey ëmb la 9 weer, fukkeel ba ñëw xaw koo rey, mu teg la ci yoonu lislaam, di la jox ngay lekk nga naan, mu la yóbbu daara nga màgg, mu yóbbu la école, nga dem ba am 14 ans, 15 ans, 16 ans, nga bëgg taxaw ne yow Sénégal da nga koy raagal, da nga koy xeexal. Sa carte de nationalité sax matu, xamoo luy Sénégal, xamoo luy définition wu Sénégal. Fi ñu war a njëkk ca abba jadd ga, abba jadda xam wa saxata yakalama bu mokk sax mun a goo ko, xamagoo ama yata lu mu tekk, xamagoo lu Yàlla suñu borom bind lu mu tekk, xamoo lan mooy définition wu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga bëgg taxaw ne yow da ngay ragal pour pays te naan yenent bi da daan xeex. Mais attends, arrête ngay gis affaire yi ci sa xel virtuellement. Demal nga gëstu d'abord, nga ñëw dee ci affaire politique yi. Luy xew, sa yaay day perte, sa papa perte. Balaa ngaa fier naan nañ défendre Sénégal, défendral sa ndey ak sa baay. Xoolal sa ndey ak sa baay ndax ñi ngi lekk ba suur d'abord. Defuñu ko. Demal nga uti liggéey, demal defi mécanicien, maçon, menuisier, demal nga defi leneen. C'est la réalité des choses. Moo tax ma ne la booy nañ leen indiwaat fii. Loolu boo ko defee ci loo koy yóbbu après ci violence, mag moo wax nga saaga ndeyam. Dañu waxante dëgg rek. Génn football, ñëw ci kër gi, naan fonde, tëdd, mu leer la sa yaay ji la jox fonde bi sax lekkut ba suur, naanul ba màndi. Te buñ la joxee micro nga ne damaa bëgg sama yaay, te xeet li woo ko lu dul wax ju bari. Waxante dëgg rek. Booy situation ñun ñëpp ko dund. Mbër doomi village laa, dama juddoo ci village bu amut lampe, ci lampe pétrole lañ jàngee suñuy leçon. Juddu ñu fekk baay tekki, juddu ñu fekk yaay tekki, juddu ñu fekk maam tekki. Bay dundee lañ juddoo, ci lañ yaroo, ci lañ màggee. Luñ ci mën a am après daf ñoo dab. Loolu loo bëgg gars yi comprendre, mais mosuñu ko ña naqarloo dem toj ay lampe, taal mairie wala yàq ay bagages te naan ñoo fi ne. Mais loolu tànn béer la ci sa biir cerveau, mais y a rien de concret dans ça. Tey buñ taxawee ne dañuy jàppale Palestine, oh Palestine la fay xew, mais yéen seen jikko yi ñoo gën a bon lay xew Palestine. Ndax lay xew Palestine sax ñun xam nañ ne c'est une question de politique, mais nous on a un problème de comportement. On ne veut pas yow nga avancer, bugguñu yow nga avancer.